Ñu ngi ci atum 1886 ci ab xare bu amoon Déxale. Ca bés boobu nag, buur bu mag moo nekkoon di xare xarem bi mujj. Buur boobu mu ngi wuyoo ci turu Lat Joor Ngoone Latiir Jóob. Yoon wi sori woon na lool te metti woon na, ndaxte Lat Joor warul woon a nekk buur, ndaxte Kajoor buur yépp Fall lañ sant, moom képp moo ci sant Jóob. Kon dafay baax nag ñu dellu si raconter histoire u Lat Joor Ngoone Latiir Jóob. Waaye nag dañuy tàmbali suñu vidéo bi ci jamono ji empire Jolof bi tase. Kajoor ab réew la woon bu féete woon ci sow jantu empire boobu ñuy woowee Jolof. Ci atum 1549 ci lay jël indépendance am ci Jolof. Amari Ngoone Sobel mooy njëkk a nekk dammel, maanaam mooy njëkk a nekk buuru Kajoor, ndaxte moom mooy damm moomeel bi. Amari Ngoone Sobel mi ngi bokkoon ci ab néegu ndey bu ñuy woowee Wagadu, nga xam ni mooy néeg bi yoroon nguur gi. Néegu ndey yooyu wala sax meeñ yooyu ci la buuru Kajoor yi daan jóge. Lat Joor nag mi ngi bokkoon ci ab néegu ndey bu ñuy woowee Géej, nga xam ni buur bi fa njëkk falu mu ngi falu ci atum 1697 te mi ngi woyoo ci turu Lat Sukaabe Ngoone Jeey Faal. Nekkoon doomu Saxewar Soxna Mbay Jóob ak kooku di Lingeer Ngoone Latiir Faal. Lat Joor Ngoone Latiir Jóob mi ngi juddu en 1842 ci foofu di kër Amadou Yàlla. Jamono jooju Maysa Tende Joor, nga xam ni moo jur wayjur bu jigéen bu Lat Joor, moo nekkoon dammel ca Kajoor. Waaye tamit moom moo yoroon nguuru Bawal. Loolu sax moo tax ñu koy woowee Damel Teeñ Maysa Tende Joor Fall. Li ko dalee ci Amari Ngoone Sobel Fall, buuru Kajoor bu nekk dafay bëgg a nekk tamit teeñ. Waaye nag néeg yi nga xam ne ñoo nekkoon Bawal dañu daan bañ loolu am. Loolu tax ba yenn saay dañ daan fippu ngir dàq damel bi mu dellu Kajoor. Ci noonu nag, ci atum 1846 ca Làmbaay day am ab xare bi nga xam ni Maali Xuja Kumba Bisire Fall moo koy jiite. Léegi ci xare boobule Maysa Tende Joor dafay ñàkk teeñ bi, waaye tamit ñàkk doomam yooyu nga xam ne ñoo ko waroon wutu bu génnee àdduna. Moo tax bi mu génnee àdduna en 1855, kooku di sëtam Birima Ngoone Latiir Fall te di doomu yaayu Lat Joor moo koy wuutu ci nguuru Kajoor. Ci atum 1855 fekkoon na tubaab yi fii ci Sénégal, surtout ci quatre communes yi: Dakar, Gorée, Rufisque ak Saint-Louis. Gannaaw bi ñu teree esclavage en 1848, dañuy jéem a dugg ci njënd ak njaayu daakande bi. Gannaaw bi Anglais yi saboté commerce daakande bi, Français yi dañuy dugg ci mbayub gerte gi ngir mën cee am dëwlin. Réew yi nga xam ne foofu lañ bëggoon def mbayub gerte gi moo nekkoon Kajoor, Bawal, Siin, Saalum ak Jolof. Ci autorisation wu buur yi nga xam ne ñoo nekkoon ci réew yooyu, ci la tubaab yi di commencé tabax ay kër ak i tali ngir mën a gën a contrôler loolu di mbayum gerte gi. Ci atum 1856 dañuy laaj damel boobu di Birima Ngoone Latiir autorisation ngir mën a tabax ligne télégraphique ci diggante Saint-Louis ak Dakar. Birima day mujjee nangu, waaye ci kaw Français yi ñu jàppale ko mu noot sëriñ si nga xam ni ñoo daan fippu foofu di Njàmbur. Waaye ci atum 1859, balaa Birima di signé accord bi, ci lay génn àdduna. Bi Birima génnee àdduna, ñooñu di néegub géej bëgguñu woon ñàkk nguur gi te amuñu woon benn lawax bi nga xam ni sant na Faal. Loolu moo tax nag ñu proposé ne Lat Joor mooy seen candidat. Lat Joor mënta nekk buur, loolu la jàmburu Kajoor yi di wax. Loolu sax mooy waral ñoom dañuy proposé ngir Makoddu Kumba Yande Mbaru nekk buuru Kajoor. Waaye duñ ci teg ab diir, Français yi dañuy def lépp lu ñu mën ngir dàq Makoddu Kumba Yande Mbaru, ndaxte Makoddu bëggul woon signer accord bi ngir Français yi tabax ligne télégraphique bi. Gannaaw loolu nag ci la Français yi di nangu nguuru Kajoor jox ko kooku di Majoojo Degen Koddu ngir mu nekk dammel. Ba pare Louis Faidherbe daf koy signéloo accord boobu nga xam ni mooy pour tabax ligne télégraphique buy jógee Dakar ba Saint-Louis. Loolu mooy tax Lat Joor day mere jàmbur yi, ndaxte ñépp xamoon nañ ni Majoojo Français yi la fa toogal. Loolooy waral Lat Joor dafay commencé xare ak ñooñ di tubaab yi ngir delloo leen ci géej gi nga xam ne foofu la ñu dikkee.
Ci noonu nag ci lay àndee ak Demba War Sall, nga xam ne mooy généralam, ñu xare ak Majoojo foofu di Kokki. Gannaaw bi ñu gañee xare bi, Majoojo day daw dem Ndar. Waaye gouverneur bu bees boobu di Jauréguiberry dafay soutenir Majoojo, delloo siwaat ko Kajoor. Ci la Majoojo di tuxal capital bi, yóbbu ko Ndànd. Waaye Majoojo, Kajoor Kajoor yi bëggatuñu ko. Loolu sax mooy tax Lat Joor daf koy mujjee dàq, mu delluwaat Saint-Louis. Gannaaw bi Majoojo delloo, ñooñu di géej yi dañuy téye nguur gi. Waaye ba tey amuñu ab lawax bi nga xam ne Fall la sant te mën na nekk damel. Samba Yaaya Fall ak Samba Lawbe Fall ñu ngi woon foofu, waaye matuñu woon pour nekk damel. Léegi ci la am ñenn ci garmi yi ñu ne war nañ mën a fal Ngoone Latiir Fall mu nekk damel. Waaye Demba War Sall mënul woon a nangu jigéen di doon damel. Gannaaw ay négociations yu jël ay bés yu bari, ci lañ mujj fal kooku di Lat Joor mu nekk damel en 1862. Ci noonu nag la Lat Joor di nekkee damel, nekk tamit ki njëkk sant Jóob ñu fal ko mu nekk damel, ndaxte damel yépp Fall lañ daan sant. Gannaaw bi ñu falee Lat Joor en 1862, dafay yónnee ci buur yi nga xam ne ñoo nekkoon Sénégal bi ba ca buur Tararsa ca Mauritanie ngir ñu xeex tubaab bi, delloo ko fi mu jóge. Lat Joor xamoon na ni tubaab bi mënoon nañ ko jàppale ngir mu développer Kajoor, waaye tamit xamoon na ni ñoom seen intérêt rek moo leen taxoon a jóg. Bi waa France yégée ni ñàkk nañ nguur gi foofu di Kajoor, ci la ñuy delloo siwaatee Faidherbe ba falaat ko gouverneur. Bi Faidherbe bi agsee nag, li muy njëkk a def mooy dàq Lat Joor ba pare tegaat Majoojo. Bi loolu amee, ci la Majoojo di jël diwaan yooyu nga xam ne ñoo di Njàmbur, Sañoxóor ak Mbawar, jébbal ko tubaab bi. Loolooy waral Lat Joor dajale ay nitam, fas yéene song tubaab bi ak Majoojo. Bi ko Majoojo yëgee, ci lay dem ci tubaab bi ngir laaj ko ndimbal. Ci noonu nag ci la ñuy dajalee 140 spahis ak lu war a ëpp 500 ceddo ajoor ajoor. Capitaine du génie Lawrence mooy jiite spahis yi fas yéene songu Lat Joor. Waaye Lat Joor daf leen di tendre piège foofu di Ngol-Ngol, rey ci soldat su bari, ba pare dellu Kajoor jëlaat damel bi. Bi loolu amee, Lat Joor dafay yónneewaat ci buuru Sénégal bi ngir ñaan seen ndimbal ngir ñu xeex ak tubaab bi. Ci noonu nag, ngir bañ réewu Sénégal bi jël confiance, ci la Faidherbe di yónni kooku di Pinet-Laprade ngir mu lijjanti kaawu Lat Joor ba pare tere réewu Sénégal bi booloo. Moo tax Pinet-Laprade dafay dugg Kajoor, taal dëkk yooyu nga xam ne ñoo àndoon ak Lat Joor, ba pare menacé buuru Sénégal bi yépp. Bi ko Lat Joor yégee nag, xol bi tooy ba loolu mooy waral mu song tubaab bi foofu ca Looro. Waaye nag bii paa tubaab yi defaru woon nañ ba taxaw, ndaxte yoroon nañ ab ngànnaay bi nga xam ni ñu ngi koy woowee mitraillette à manivelle, ab fital bi nga xam ne dafay woccu ay bal yu bari. Yéeme bi fetal boobu yéeme dafa taxoon ñu tere ko foofu di Europe, waaye tubaab yi dañ koy jëfandikoo ci ajoor ajoor yi. Moo tax teguñu ci sax ab waxtu, 500 ajoor ajoor ñàkk nañ seen bakkan. Ci noonu nag ci la mbooloo mi di tasaaroowee. Bés boobu moo nekkoon le 12 janvier 1864. Gannaaw xareb Loro, Lat Joor dafay jubal Jaxaw ca Siin, fekk ji Buur Siin Kumba Ndoofeen Famak ngir mu jàppale ko ñu xeex tubaab bi. Waaye Buur Siin Kumba Ndoofeen Famak du nangu. Loolay waral Lat Joor jubal foofu di Ñooro, fekk ji almaami Tafsir Maba Jaxu Ba ca Rip. Maba Jaxu Ba dina ko jàppale ci ñaari condition. Benn bi mooy mu dugg ci Tijaniya, beneen bi mooy mu jàppale ko ngir mu xare ak soose yi nga xam ne ñoo nekkoon Wulli ak Ñaani. Ci noonu nag la Lat Joor di nanguwee condition yooyu nga xam ne moom la ko Maba wax, ba pare ñoom ñaar ñu ànd xeex soose yi nga xam ne ñoo nekkoon Wulli ak Ñaani. Ci jamono jooju tubaab bi tas na Kajoor, def na ko ay canton, ba pare jël ay chef de canton teg leen fa. Waaye ñoom xam nañ ni tant que jàpp ñu Lat Joor du ñu am seen jàmm. Loolooy waral Pinet-Laprade dem Kaolack. Ci noonu nag lay yónneewee ca Maba Jaxu Ba ngir Maba Jaxu Ba bàyyi Lat Joor ngir mu mën kaa jàpp delloo ko Kajoor. Waaye Maba Jaxu Ba dafay lànk. Loolu nag mooy indi xare bi am Paoskoto. Maba, Lat Joor ak seeni soldaar nga xam ni ëppoon nañu 10 000 soldaar ñooy fas yéene songu armée wu Pinet-Laprade nga xam ni amoon na 2000 chevaliers, 5000 fantassins ak ay tirailleurs yi nga xam ni ñoo jóge woon Waalo, Njàmbur ak Jandeer.
Gannaaw loolu, ñoom Maba Jaxu Ba ñooy mujjee gañe xare bi ba Pinet-Laprade ci boppam dafay gaañu ci mbagg. Xare boobu nag mooy xare bi gën a metti tubaab yi ci histoire colonisation wu Sénégal. Ci atum 1867, Maba dafay bëgg a takk xare jubal Siin ngir jixaat. Waaye buñ ko seetee ba seet, Lat Joor moo ko poussé pour mu dugg biir Siin, ndaxte Lat Joor ba tey fàttewul bañ bi nga xam ni moom la Mat Aseni Kumba Ndoffène Famak Diouf bañoon bi mu ñëwee pour wut ndimbal. Looloy waral xare yi am Fandaan, Cucun ak Somb. Ci Somb googee ci la Maba di génnee àdduna. Bi Maba génnee àdduna, Lat Joor dafay yónnee ci Pinet-Laprade nga xam ni léegi moom mooy gouverneur, ndaxte Faidherbe ba ñibbi na, dellu na France. Li taxoon Lat Joor yónnee moo di ngir ñu négocier ngir mu dellu si Kajoor. Pinet-Laprade dafay nangu ci kaw Lat Joor fàtte damel bi ba pare, ci kaw Lat Joor nekk chef de canton wu diwaan boobu ñuy woowee Gétt. Lat Joor nag dafay nangu ba pare dem nekk chef de canton wu Gétt en 1867. Bi Lat Joor dellusee Kajoor, dafay gis réew bu yàqu, jaxasoo, jàngoro jaa ngi gën di bari, soccant yaa ngi yàq mbay mi, xiif baa ngi law ci tund yi, ba pare réew maa ngi nekk ci fitna guddi ak bëccëg. Loolay waral Lat Joor fippu, fas yéene songaat tubaab bi. Ci kanamu mbooloo mu bari, Lat Joor da koy jiñ tubaab bi, wax ni ñoom ñoo fi indi problème yooyu yépp. Loolay waral ajoor yi mer, seen xol tàng jër, ba ñoom ñépp ñu àndandoo fas yéene rëbb tubaab bi. Loolu nag mooy tiital Pinet-Laprade ba mu jël yenn ci diwaan yi delloo ko Lat Joor. Waaye Lat Joor dafay bañ, ndaxte lenn rek moo ko intéressé, mooy delloo tubaab bi fi mu jóge. Ci même at bi, Wuro Maxtiwu nga xam ne foofu la Cheikhu Ahmadou dëkk gannaaw bi mu nanguwee nguur gi foofu di Fuuta Tooro, le capitaine Wallon daf koy taal ba pare ay futanke yu bari ñàkk ci seen bakkan. Loolooy waral Cheikhu Ahmadou di fekki Lat Joor foofu di Mexe ngir ñu song tubaab bi. Xare boobu nag mooy xareb Mexe. Lat Joor ak Cheikhu Ahmadou dañuy mujjee daan français yi ci xare boobule nga xam ne mi ngi amoon le 3 juillet 1869. Ci noonu nag la Lat Joor di jëlee confiance, nanguwaat diwaan yooyu di Sañoxoor ak Jandeer. Le 15 septembre 1969 dafay jubal Njàmbur ngir song tubaab yi nga xam ne ñoo nekkoon foofu di Louga. Ci suba si, ñoom Lat Joor ñooy jël avantage ci ñooñu di spay yi nga xam ni lieutenant colonel Le Camus moo leen jiite woon. Lu ëpp 80 spay yi dina ñàkk seen bakkan. Waaye si guddi si, kooku di lieutenant colonel Le Camus dafay bett ñoom Lat Joor, rey si ceddo yu bari. Bi xare bi jeexee, bu ñu sukkandikoo ci li tubaab yi bind, lu ëpp 600 ceddo dinañ ci ñàkk seen bakkan, te 21 spay yi dong ñoo ci ñàkk seen bakkan ci côté tubaab yi. Waaye nag loolu taxul Lat Joor bàyyi loxoom benn yoon. Ci at bi ci topp dafay continuer di xareek tubaab yi ngir mën a tegaat loxo ci diwaanu Kajoor yépp ba pare nekkaat damel. Waaye ci janvier 1971, xare boobu nga xam ni moo amoon ci diggante France ak Prusse dafay néewal doole français yi, ba loolooy waral français yi bëgg jàmm dellu si ci seeni colonie yi. Ci la ñuy jëlee damel bi delloo ko Lat Joor. Ci noonu nag Lat Joor dafay profité ci néew doole boobu nga xam ni français yi néew nañ ko ngir dugg Bawal, nangu nguuru Bawal bi ba pare doon téeñ. Loolu nag moo koy boole ci buur yooyu nga xam ni amoon nañ chance su nekk damel ca Kajoor, waaye tamit nekk téeñ ca Bawal. Léegi Lat Joor am na li mu bëggoon, nekk na damel ba pare dindi na fitna boobu nga xam ni moo daan am Kajoor guddeeg bëccëg. Ci noonu nag la ajoor ajoor yépp di waxee ni Lat Joor mooy jàmbaari Kajoor. Moom sax dafa daan wax ni ab fitt la bi nga xam ni kenn mënu ko lem. Français yi ñoom d'accord nañ ni kooku di Damel Teeñ Silmaxa Lat Joor Ngoone Latiir Jóob moom mooy boroom Kajoor te moom mooy boroom Bawal. Ci noonu nag jàmm dellu si na Kajoor. Français yi ak Lat Joor déggante nañ ci kàddu ba pare Kajoor moomaat na boppam. Waaye ci atum 1875, ki nga xam ni moo jàppale woon Lat Joor ci bataayu Mexe dafay bëgg a dugg Kajoor ngir nangu damel bi. Kooku moo di Ahmadou Cheikhou Ba. Gannaaw bi mu nanguwee nguur gi foofu di Fuuta Tooro, dafay dugg Jolof en 1871, nangu nguur gi ci buur ba Jolof bi nga xam ni moo fa nekkoon. Ci noonu nag ci lay bëgg a songu Kajoor ngir nangu damel bi. Bi ko Lat Joor yëgee, dafay ànd ak kooku di Brière de Lisle nga xam ni moo nekkoon gouverneur du Sénégal ci jamono jooju, ngir songu Ahmadou Cheikhou foofu ca Samba Sadio.
Ñenn ñaa ngi naan Ahmadou Seexu foofu lay génnee àdduna, ñeneen ñaa ngi naan ni Ahmadou Seexu dañ ko dàq ji ba Sénégal oriental, foofu lay mujjee génn àdduna. Waaye balaa ñuy continuer suñu histoire bi, dañuy wax ci benn nit bi nga xam ni joué na benn rôle bu important ci histoire Lat Joor. Kooku moo di Alburi Njaay. Yàgg naa nekk ci ginnaaw Lat Joor te bokkoon na ci ay bataayu Lat Joor yu bari. Waaye léegi, gannaaw Ahmadou Seexu nekkatul Jolof, mën na dellu Jolof jël li mu moom, maanaam doon buur ci foofu di Jolof. Ndaxte buñ delloo tuuti ci ginnaaw ba ci atum 1847, ci la Alburi Njaay di juddu. Biñ ci tegee ay weer, ci la ñuy rey kooku di Biram Penda Njéeme Ñote Njaay, nga xam ni mooy baayu Alburi Njaay. Buuru Jolof bi nga xam ni moo fa nekkoon jamono jooju moo ko reyoon ngir bañ a am benn rival ci nguurub Jolof. Looloy waral Alburi ak yaayam jóge foofu di Jolof ngir dem Kajoor làqatu ji. Kon nag Lat Joor ak Alburi ñooy màggandoo dem ba Alburi doon bras droit wu Lat Joor. Gannaaw xareb Samba Sadio, ci lay delloo Jolof doon buur ba Jolof. Bi Lat Joor yégee nii dañ ko bëgg a coup d'état, ci lay dàq Demba War Sàll ak Ibra Fatim Sarr. Bi loolu amee nag, ñoom ñaar dañuy daw dem làqatu ci Gànjool, ab diwaanu Kajoor bi nga xam ni Français yi ñoo koy contrôler. Waaye li waral sax histoire Lat Joor gën a intéressant mooy chemin de fer boobu nga xam ni waroon nañ ko tabax ci diggante Dakar ak Saint-Louis. Ci atum 1879, kooku di Bou El Mogdad dafay convaincre Lat Joor ngir mu bàyyi tubaab bi tabax raay bi. Ci noonu nag ci la Lat Joor di nanguwee ñu tabax raay bi ci ñaari condition. Suuf si nga xam ne foofu la ñuy tabax raay bi, Kajoor moo koy moom. Ba pare saxaar si ay civil lay yépp ak ay marchandises, waaye warul yépp militaire. Ci noonu nag ci la Xaali Majaxate Kala di signé ak tubaab bi ngir ñu mën a tàmbali liggéey bi le 10 septembre 1879. Waaye ci atum 1880 dafa am benn waay ji nga xam ni dafay ñëw jege Lat Joor, yàq xelam ci mbirum chemin de fer bi. Ndaxte léegi Lat Joor jàpp na ni chemin de fer bi mën nañ ko utiliser ngir di ci yëpp ay soldats. Ba pare Lat Joor jàpp na ni tamit ni tubaab yi dañ ko bëgg a def coup d'état ngir teg ci nguur gi kooku di Samba Yaaya Fall. Loolooy waral Lat Joor ñëwaat ci kàddoom ba pare yëkkati baat boobu nga xam ni moom la ko ñu bari xamee, maanaam gan du tabax. Gannaaw bi Lat Joor bañee ñu tabax raay bi, autorité coloniale yi dañ koy yëgal kooku di Bernard Jauréguiberry, di ministre des colonies te nekkoon gouverneur du Sénégal. Waaye boobu fekkoon na ministre bi jébbal na projet bi waa Assemblée nationale bu France ba député yi d'accord ci tabax bi. Gannaaw bi ñu négocier ba sonn, Lat Joor dafay des ci kàddoom, gën a dëggal boppam. Loolooy waral tubaab yi andi seen militaire yi gën a xarañ, te kooku di colonel Wetling moo leen di jiite. Loolooy waral Lat Joor dem Jolof ci Alburi ngir uti ndimbal. Ci noonu nag la Français yi di jëlee kooku di Samba Yaaya Fall, fal ko mu nekk Damel ci turu Amari Ngoone Sobel Fall II en janvier 1883. Gannaaw loolu ci la Samba Yaaya Fall di signé contrat bi pour ñu tabax chemin de fer bi. Waaye bi yoon suuf si nga xam ni si la ñuy tabax raay bi, France moo koy moom. Ba pare moomaale benn rayon wu 300 mètres yi nga xam ne ñooy wër gaar bi. Loolooy waral Lat Joor, Samba Laobé Fall ak Alburi song Samba Yaaya Fall, mu daw génn Kajoor dem Saint-Louis. Waaye ñoom Lat Joor duñu yem foofu, ndaxte dañuy dem di song tubaab bi, di def guérilla ba pare di leen bett. Ci 4 weer yi ciy topp, Lat Joor, Alburi ak Samba Laobé Fall dañuy song tubaab bi. Waaye tamit ci 4 weer yooyu, tubaab yi duñu may dara kooku di Lat Joor, Alburi ak Samba Laobé Fall. Waaye ci mai 1883, soldaaru tirailleurs yi, te ki leen di jiite mi ngi tudd Alfred Dodds, dafay gañe ñoom Lat Joor ba pare jàpp Samba Laobé Fall. Gannaaw bi nga xamee ne ci nguurub Kajoor kenn nekkatu fa, ndaxte Samba Yaaya Fall daw na dem Ndar, tubaab yi dañuy jël kooku di Samba Laobé Fall teg ko mu nekk Damel. Bés boobu moo nekkoon le 28 août 1883. Ngir bëggoon a dab bànneexu tubaab yi, kooku di Samba Laobé Fall dafay provoquer ñoom Lat Joor, waaye ñoom Lat Joor dañ koy daan foofu di Gille le 6 juin 1886. Gannaaw loolu gouverneur bi daf koy amande. Loolu nag daf koy naqari lool, ba looloo taxoon mu fippu ca gaar ba ca Tiwaawan. Foofu sax lay génnee àdduna, ndaxte lieutenant Chauvet moo koy rey. Gannaaw loolu nag ci la Français yi di tas Kajoor, def ko benn confédération bi nga xam ni Demba War Sall te nekkoon général bu Lat Joor moo koy jiite. Waaye Lat Joor du nangu loolu. Loolu mooy waral mu déclarer guerre ñooñu di Français yi. Xamoon na ni day ñàkk xare bi, waaye ngoram ak bëgg gi mu bëgg Kajoor mooy tax mu décider songu tubaab bi. Le 27 octobre 1886 ci lay jubal Déxale, fas yéene xare ak tubaab bi. Xare bi nag yàggul, waaye deret ju bari tuuru na, teg ci doyoon waar lool ba foo toll di dégg fetal yi ak yuuxu yi. Lat Joor nag ab spay moo koy rey ci 11h ci suba.
Ci xare bi dana ñàkkaale ñaar ci ay doomam, ba pare ajoor yu bari dinañ ci ñàkk seen bakkan tamit. Gannaaw bi xare bi jeexee, ci la Demba War Sàll di jëlee néewub Lat Joor, dem suul ko fi nga xam ni moom kese moo ko xam, ngir bañ tubaab yi jël néew bi, dagg bopp bi, di wër ak moom comme niñ ko tàmm di defee.